Ñu ngi nii en direct ci armeer Yoff yi. Gis ngeen ki taxaw ni muy Youssou Madjiguène Ndour, du nekkoon koo xam ni ku ràññeeku la ci wàllu musicien. Rakam Bouba Ndour moo ñëw nii tamit taxaw. Waaw, ñu ngi nii ci armeer Yoff yi. Youssou Ndour mi ngi nii taxaw. Waaw, mook Bouba Ndour, mu nekk image yu doy waar, yu doy waar, image yu doy waar. Mënaguñ ko sax jullee ndax ci mbooloo mu bari.
Fii mbooloo mi bëri.
Mbooloo mu bari na lool. Ñu dem nga laaj ko Youssou. Ñu dem.
Sant di la laaj xew-xew bi nga xamante ne Sénégal yëpp dañoo xëy yeewoo ko tey, muy demu ko Thione Ballago Seck, di sa mag, di sa wóllëre, di sa xarit. Nu bëggoon nga wax yow ci li nga xamante ne moom nga xam ak ci moom, ak li nga xamante ne moom ngay wax ci bisub teyam bi.
Perte bu mag la, perte bu mag la pour réew mi, perte bu mag la pour Afrique, waaye perte bu mag la ci milieu culturel, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy def musique. Thione gunge nañu, Thione wan nañu, Thione wax nañu. Te ni ma ko waxee woon tey ci suba, bu doon leneen mooy tey Thione Seck fii ci àdduna tey, gëm naa ne digganteem ak sénégalais yi ak africains yi kon du dem. Waaye nag Yàlla kenn mënu ko coog moom, moom mooy dogal. Di jaale ñëpp, di jaale sunu bopp, di jaale famille bi, di xaar nag ba li nga xamee ni que moom mooy li ñuy def sotti bu mu jeex, ñu soog a continuer di expliquer. Waaye actuellement dañ koy xaar gunge ko. Suñ ko gunge ba pare, après xëy na ay baat dina gën a jib. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla.
Bi nga xëyee tey, ok.
Ñaan naa leen.
Doy waar, kii di seen grand frère Thione Ballago Seck génn àdduna, ñu gis leen fi tey, lan ngeen koy témoigner?
Liñ ko mën a seddal daal mooy bett nañu, te it kenn xaaru ko woon, ndax Thione xajoon na fi ba ci kanam. Ñun nag dañu nekk ay rakam. Bi jamono yi nga xamante ni ñoo ngi dugg ci musique, toll ci buntu àdduna, dañ koy tàllal loxo, mu ñu jox loxoom, ñu jàppale. Donc ñun ñooy rakk yi sës si moom rëk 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 rëk. Thione mos ñoo xeeb, mos ñoo tànqamlu si suñuy événement. Événement it bu mës a am, woo nañu ñun, boole ñu si. Ba tax na dëggoom ak mbaaxam wër na àdduna. Te it nit la boo xamante ni référence toute une génération la, ndax jàpp na la, jox na ay moromam cër, respecté leen, jox na ay rakam cër, jàppale leen.
Waaw, ñu gisandoo ko ni image yi, kii di Ousmane Sonko. Sonko ñëwoon gunge kii di Thione Ballago Seck, di ko gunge ci këram gu mujj gi. Waaw, Sonko nag mi ngi nii di waxtaan ak gaayam yi, garde corps mi ñu ngi nii taxaw. Waaw, Sonko mi ngi noonu nag, moo def masque bi, sol mauve bi.